Ci Libération rek ma relançaat Fatou Abdou Ndiaye. Internet yi nee neen dee leen jox Fatou muy wax. Xam naa suñ baatee alaaji moo naqari, dañoo commencé jëm mag léegi. Fatou, le plan Diomaye pour la Casamance démb dafa génnaat ci conseil des ministres bi. Journal bi yeggee ñu ko ba léegi ni le président de la République daal bëgg nañu désenclaver, daal di ubbi, mais surtout ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon seeni village daw. Programme le plan.
Président loolu na ci jiital eggale aéroport bu Ziguinchor.
Aéroport yi, premier ministre bi.
Cap ak Ziguinchor daa sori.
Aéroport yi, premier ministre bi moom Waaw, ci parti bi ñëw na ci.
Parce que loolu mooy.
Léegi ñu ñëw ci plan Diomaye pour la Casamance ak ñi demoon di
Plan Diomaye pour la Casamance, man dama bokkoon ci ñu doon wax ne pourquoi le président de la République annoncé ko discours à la nation bi mu defoon, muy premier discours à la nation boo xam ne le 31 décembre. Et boobu ak léegi mbir yi amul benn jéego boo xam ne def nañu ko. C'est-à-dire que man dama jàpp ne sax dafay yeex, parce que bokkoon na ci mesure forte yoo xamante ne jëloon na ko keroog bu muy def discours à la nation pour wax ci li nga xam ne moom la jagteel la Casamance. Casamance dafa nekk région, Ziguinchor région boo xamante ne décimée par la guerre. Li fa am ci ay at depuis 1980 ak léegi, ñëpp xam nañu ko. Ay nit yu toxu, wax nga ko, ñoo xam ne dañu jóge seen ay bërëb dem ci yenn bërëb, ay famille yu disloqué, maanaam xaajaloo, ay ndaw yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan. Loolu, pour reconstruire ko, c'est bien de mettre en place ce plan. Maintenant, plan boobu nag, li ñu naan dafay am lu muy àndal, maanaam dafay ànd ak ay mécanismes yoo xamante ne moom mooy tax ba région bi mën a suqaliku. Ñu ngi wax sànq la richesse de la Petite Côte, mais Casamance dara ëpp ko richesse. Bu ñuy seet, bu ñuy wax autosuffisance alimentaire, bu ñu basé woo ci moom rek, mën nañu am lenn ci autosuffisance alimentaire en riz. Bu ñu basé woo ci lenn ci moom, mën nañu am également yeneen yoo xamante ne jël na ci huile de palme, jëm na ci ñu jëfandikoo fii ci réew mi, madd bi, mango bi Ba tugal nga xamante ne yenn saa yi dañ lay wax ne dafay ñoro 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 ñor ba dañu koy dindi yenn saa yi di ko sax sànni, parce que amuñu nu ñu ko mën a transformer, def ko également ci ay bërëb yoo xamante ne dinañ ko gën a mën a jaay.
léegi ba tugal.
Naam, ñu ngi koy jaay.
Kasu dañu foog ni dong doom bi la ndaamaraas bi, alors que même doom bi, ñam wi ak
Mais dafa am solo, bien sûr, dafa am solo.
Bu ñëwee ba ci frontière u Farafenni bi, léeg-léeg camions yi dañ fa taxaw lu tolloog 3 jours voire 4 jours, duñ mën a traverser.
Ah oui.
Fruit ja day mujj de yàqu.
Tu as vu, parce que amuñu également fu ñu ko mën a transformer. Et loolu, plan pour la Casamance boobu, je pense que bu ñu ci defee lépp luñ ci war a def en termes de moyens, mën na suqali cette zone sud du Sénégal bi nga xam ne dafa am solo ci réew mi.
Libération yéene kaay, alaaji.
Waaw.
Ñëw ak ñin ci lu jëm ci wàllum marché boobee nga xam ne nag parc télécommunication bi nga xam ne ci la ñu tudd kon soxna si Samake. Jàppal ne nag mbir mi daal mi ngi toll woon ci 1 milliard ak 476 ci ay millions. Mbir mu ni mel nag, wàllu woowu daal, xam naa ni daal juge troisième cabinet financier bi kon moom moo ca ne. Am na nag koo xamante ni nii kon, alaaji, Ami Samake moomee nag ak ancien coordonnateur au parc ba ca boppam nag numérique bu jam ñaajo, ñoom ñooñu nag démb dañoo am retour de parquet. Ci Libération yéene kaay ba léegi, alaaji nag, jàppal ne coowal Wally Seck moom, ku njëkk kiñ ci njëkk a jàpp daanu na démb.
Kan la?
Waaw, tëj dañ ko de, mooy gérant wu entreprise Saliou Sylla.
Saliou Sylla, entreprise Saliou Sylla.
Waaw, muy cinq yooyu ma limoon démb noonu.
Kenn ci ñoom.
Voilà, kenn ca ñoom. Moom nag mujj nañ ko Ja ah.
ESS. ESS.
Voilà, entreprise Saliou Sylla.
Sylla.
Xam nga retrait yi nag dafa xaw a bari, lu ci tolloog 5 milliards yu toftal 500 millions.
Moom lu mu yoroon, transfert d'argent wala?
Ah, en tout cas daal entreprise bi daal, entreprise Saliou Sylla, mujj nañ ko nag teg loxo moom. Te xam nga ne nag compte yi, retrait yi 5 milliards virgule 597 millions des comptes de Woodrose Investment Limited. Opération yooyu nag daal, xam naa ne ah, koppar gi daal moo xaw a bari.
Bari na.
5 milliards.
Mais boo desee ci yéenekaay bi itam, les prestataires de transfert d'argent.
Waaw.
Ñu sàkku nguur gi xoolaat texte bi. Ndax def nañu sax ñoom ay proposition ba ñu de.
Xoolaat texte. Waaw, moom lañ doon waxtaanee démb noonu.
Te proposition yi ñuy def, dañ ko argumenté ba ci fin bi, nee nañu li nguur gi di xaar sax muy 200 et quelques milliards yi. Mun nañu am plus, mun nañu am plus de 500 milliards selon ñoom bu nguur gi adopté alternative bi ñu proposé.
Bi ñuy proposé, waaw, nouvelle taxation bi la ci lu jëm ci wàllum mobile money bi. Xam nga nag transfert d'argent yi moom daanaka léegi moom, alaaji, téléphone bi moom daanaka ñëpp léegi ci téléphone bi la ñuy defee lépp.
Ñëpp.
Nguur gi nag di woteelu ab loi boo xamante ni nii bu ko defee nag dinañu daal indi ay gindi ci lu jëm ci wàllum transfert d'argent yooyu. Mais transfert d'argent yooyu nag moom, alaaji, ah, la ca kii wax, nu mu tuddati, la ca CENTIF wax.
Waaw.
Ah alaaji, tey moom il faut que ñu ma indi benn texte, mooy rapport CENTIF 2024 bi.
Ci transfert d'argent yi.
Waaw, Ak ñoom sëñ bi Alpha moomu ñu fi tuddoon démb kii 10 milliards yi ni may ak ñoom Alpha kii Oméga kii.
Oméga, waaw.
Ñoom it seen ak madame Bleu, madame Bleu.
Monsieur
mademoiselle Vert, monsieur Vert ak grand frère Rouge. Yooyu moom alaaji moom tey il faut ma am yoo xamante ni daal xam naa ne deuxième partie bi daal bu fi xëjee. Mooy loolu l'Observateur ñëw ak ñun ci coowal marché de voirie yi.